Yaa ngi suivre Goumbala TV, macha Allah. Te ñu ngi waat ak yéen si beneen programme, macha Allah. Ñu ko defee fii si CDEPS Mbour, macha Allah. Serigne Bassirou Ndiaye, jàngkatu xasida, di ko def, macha Allah. Yéen a ngi suivre ba tey nag Goumbala TV, macha Allah, seen programme. Tey ñu toogal sunu yaay booy, muy Baye Fallou, muy Baye Fallou sëñ Aziz Modou Moustapha Fall, macha Allah, Baye Fall bu mag boobu, macha Allah. Ñu koy laaj nag si jàng yi, lan moo tax waa kuréelam gi yëpp ñoom, macha Allah, mbooloo mi bëri woon nañ trop, mais xam naa dafa xaw a guddi, moo tax ñu bëri daal di joxe gànt, daal di dellu kër ga. Kon nag dañuy laaj suñu yaay booy bi, macha Allah, daal sànni ay kàddu si bis bi, macha Allah.
Lu mu guddi guddi, bu sab Yàlla bu ñëwee dana woo sëñ Bass ñu déggante.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe borom Touba, jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Muntaxa Basir Mbakke, yal na fi yàgg te wér. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yal na fi yàgg te wér. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax. Man la soxna Ndey mu sëñ Aziz Modou Moustapha Fall, gaynde ak Cheikhouna Bamba, jinney maam Cheikh Ibrahima Fall, jinney maam Saliou Fall. Di leen ziar bu baax. Bis bi nag, li ma ci gën a neex mooy Sidi Ibrahima Fall mi ñu ko tuddee, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëriñ Bassirou Ndiaye kat, fonk gi ma fonk, rakkam ji taxaw Mouhamed moo ko njëkkee. Mouhamed fekk na ma fu ne, may ma ay jàng, barki maam Cheikh Fall. Man ku ne xam na ne sama xol bi sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima ci seey. Leneen lu sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ñoruma. Luy sëñ Bamba ak Cheikh Ibra nag, buñ ma ci woowee mu wuyu ba mu baax. Dafa def délégation bu mag ñëw ba sama daara, ñëw ni ma bis bi kat ci ñi ma ko darajale ci nga bokk. Kon loolu dama ciy sant sunu borom bu baax, di ci sant Sidi Ibrahima Fall, di ci sant Sëriñ Fallu, ndax lu ma mënti am rek Sëriñ Fallu ma ko gënal ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Aziz Modou Moustapha Fall. May ñaanal Sëriñ Bassirou, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ma ànd ak sama sang nag bu tedd bii, muy soxna Bintu Mbàkke mu Ahmadou Lamine Baara bu guy mbind. Ma ànd ak moom, caatum Sëriñ Baara jur ko, muy am caatam moom mii. Bis bii tax mu jógee ba Touba ñëw fekk si ma, àjjuma la ñëw di xaar bis ba léegi. Darajey maam Cheikh Fall, balaay saburi loo dund doyut. Ma gis sama doom, sama sëriñ, soxna Fat Fall, ma nga ne toog mu sëñ Moussa Fall. Kon damay ziyaaraat ñëpp, di màggal ñëpp, di bëgg ñëpp. Soxna si, ñoo ngi tuub tey jégalu bu kàddu yi jubee ngeen xam ne mbiri Yàlla, bu dëngee ngeen xam ne bëggin bëgg Yàlla rek la ak Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Jërëjëf, ñoo ngi ziar bu baax, di bëgg ñëpp, di sant ñëpp. Balaay saburi loo fi gën a yàgg day gën a baax. Soxna Fat Fall a ngi ne di sama doom, di sama sëriñ, barke maam Cheikh Fall. Dundal bu baax Fall yaram. Balaay saburi ngi nii, dund leen bu baax. Sëriñ Basir na dund bu baax ak kuréel gi yëpp, darajey maam Cheikh Fall. Jërëjëf soxna su baax, ñoo ngi lay màggal baax di la bëggee. Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ah, macha Allah, macha Allah, sunu yaay Fall bi, macha Allah, kaddu yi man sax xaw ma sax lan laa si war a teg, ndax macha Allah kaddu yëpp lépp a jaar yoon. Ñu ngi ziar suñu kii, suñu sëriñ bu tedd bi, macha Allah, di soxna Bintu Mbàkke bu Alaaji Lamin Baara, macha Allah. Ñu ngi koy ziar di ko màggal. Ñu ngi jéegul nag ci toog bi ñu toog ci kaw ni, ñu ngi siy jégalu, dañoo war a rukk ci suuf taat yi toog, mais ñu ngi jégalu bu baax a baax. Xanaa rek di sàkku ay ñaan, nga defal ñu ay ñaan yu bëri, mais ñu ngi kii ndax ma nga sa sànni ay kàddu. Waaw, comme que kuy jox sa sëriñ, macha Allah, bala nga ko jox da nga koy laaj ndax moom dina mën a nekk wala déet. Kooku mooy sunu sëriñ nag, lu mu bëgg rek loolu lañ ko koy defal, macha Allah. Kon bisimilah, kàddu gaa ngi noonu.
Di gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak yokkute bu baax, ndax bis bi bi mu ñëwee ba léegi noppalu woo.
Di leen jox seen wàccuwaay, Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, di leen ñaanal seen liggéey bi ngeen nekk, yàlla na ci Cheikh Modou Lamine defal leen lu kawe seenu njort, ngeen dund ba ubbi seeni télé bopp di ca liggéeyal Sëriñ Bamba ak Seera Fall.
guddi ak bëccëg.
Ah, kontaan rek. Xam nga ne koo gis am na maam, waaye bu ñu bàyyee seen maam wooteel sa maam, sant ak cant rek nga ciy def. Dañuy cant rek, nan sant da delloowaat suñu bopp ci Yàlla, liggéeyal Yàlla genent bi ak jaamu Yàlla gu sax dàq, liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seex Ibra. Yoon woowu boo ko wàccul rek doo juum, ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ma topp doo juum, képp ku wàccewul Seera Faal doo juum. Kon yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ba fépp fu ñuy taxawale Sëriñ Tuubaa rek ak Seex Ibra Faal duñu fa am gàcce. Jërëjëf. Kii nag day sama seex, day kenn ci man.
Man ak moom altine ak alxamis la, bis doxul suñu diggante. Altine ak talaata Sëriñ Bamba Fay lépp lu muy liggéeyal maamam Cheikh Rafal, yàlla na ci Sëriñ Touba ak Cheikh Rafal teg loxoom ba mu kawe njortam ci barkeb Seexul Xaddim. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Barke Balla Aïssa, kàddu gi rafet na, jaar na yoon, macha allah. Ah, lii rek dafa rëy, am say sëriñ ñu ñëw teew sa bis, loolu rek kenn mënu koo fay, macha allah. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, comme li nga wax yéen ñaan rek, Yàlla bu leen dara tàqale, Yàlla na leen Yàlla boole seen appartement sa àjjana firdawsi, macha allah. Ah, ñu ngi jéggul nag si kàddu yi bu bëri, macha allah, kontaan nañ trop. Ko waxee woon rek, yéen a ngi suivre Goumbala TV, macha allah. Instant bi nag ñu ngi toog ak macha allah suñu sëriñ bi nga xamante ni mooy soxna Fatou Fall, macha allah. Ñu koy ñaan rek mu yëkkati si ay kàddu, comme ñu ngi jégalu sax ni ma leen ko waxee woon sànq, ñoom suñuy kilifa lañ, waruñoo toogandoog moom ñoom sax si kaw, mais situation bi moo demee noonu. Dañ la jox soxna si, macha allah, nga yëkkati si ay kàddu si bis bi, macha allah.
Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, ñu jox seen wàccuwaay. Bis bi dama dëgg Yàlla dañ ci am kontante ndax sëñ Bass tey suñu soppe, suñu wóllëre, ku baax. Xasida sëñ Tuuba yi nga xamante ni moom la yëngu, yal na ko ci Yàlla kàttanal, dooleel ko ci. Ndax sëñ Bass Ndiaye ku baax la, suñu wóllëre la, yàgg nañ te fu mu toll rek da koy feddali, fu mu toll rek di ñu won ni moom tey la ñu gën a sopp. Ñun tamit ay soppeem lañ, di ko ñaanal rek ci barke sëñ Tuuba ak Cheikh Fall, barke xasida yi. Fépp fu ñuy dégg jànkatu xasida rek ñu dégg ko fa. Suñu bis bi nag ñu dem ba di ko def grand théâtre, ñu ko fay def bisu Serigne Bassirou Ndiaye. Waaw soxna si, damay jéggal kàddu yi.
Ah, macha allah, soxna si, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na torop, macha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu ko, incha allah, déwén bu ñu koy def, defee ko grand théâtre wala ñu ko defee stade, macha allah. Bu ko defee mbooloo mi gën a taw feexe, macha allah. Ñu ngi lay ziar di la màggal sa barke maam, macha allah, incha allah. Goumbala TV. Ah, ñu toogal suñu soxna yi, macha allah, suñu soxna yi jongama yi nga xamante ne macha allah mooy première dame. Man dama koy wax première dame, macha allah, ndax ba mu toogee ba tey jugul, macha allah. Di soxna Serigne Bassirou Ndiaye bi nga xamante ni macha allah moom moo woote bis bii. Depuis ba mu ko dalee commencé ba tey, chaque jour jàpp na si ci dooleem ak kàttanam ak lépp, macha allah. Buñ la ko wanee rek démb bañ jàppee bis bi ba tey mu ngi ci, sonnul taayul, macha allah. Wane ni borom këram mooy def jàngi, macha allah. Moo tax ñu koy laaj, gis nga mu ngi nii toog, macha allah, def zone am bu baax nii, daa si def bula, macha allah. Kon nag dañ koy laaj li nga xamante ni borom këram moo ko def muy jàng yi, lan la moo si yëg-yëgam daal, macha allah.
Di la ziar bu baax, di ziar sëñ Bass mi nga xamante ni nii moom moo waral lii yëpp, nekk sama borom kër. Waaw, ma koy wax ni nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu dem ba di ko teewee ay ati ati at, di ko ànd ak ñii ak soxna yu baax yi, macha allah. Man aw ma fayam ndax borom xolu jamaa la, borom xolu or la, dafa baax, aw ma fayam. Li may ñaan rek mooy Yàlla may ma xolu muñ bu ma koy tarbiyawoo ba am ngërëmam, ndax loolu rek laa ko deseel, ndax moom wax dëgg fa Yàlla zéro faute. Borom kër la boo xamante ni borom kër bu neex a tarbiya la, borom kër la bu baax la. Maa ngi koy ñaanal mu toog ba ay njabootam di ko yóbbu Màkka, kenn ku nekk di ko ay ayloo. Waa cant gi nag man su demee ba réussir nii, dama koo ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay soppee Bass, ànd koog ñi nga xam ne ñooy soxna yi, soxna sëñ Bass yi nga xamante ne nii bañ ko jàppee ba tey toogatuñu, ñu ngi siy dox, ñu ngi siy wax. Mention spéciale, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Muy soxna yu ñaawul yi si ginnaaw nii, ñoom Ami Collé, Mama Ndiaye, su ma limee damay ñu soxna Fatou moo toogee ne, soxna Loli moo toog nii sama wet. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne mention spéciale, kontaan naa trop trop trop. Yal nañ ko teewe ay ati at. Merci waa.
Ah, macha allah, wax ji ànd naa ci, mais dañu wax bis bi am na ñu si jàpp, ndax bis bi su demee nii nekku sëñ Bass kese moom moo def bis bi, mais am na ñoo xamante ni ñoo jàpp si bis bi, muy waa kër ga ak ñi nga xamante ni ay soppeem lañ, macha allah, ak ñi nga xamante ni ñoo bokk daayira bi, muy daayira mardi bi, macha allah. Jàkkaar naa daayira soxna Maam Jaara bi ngeen ko tuddee, muy daayira Maam Jaara bi, jëwriñ bi nekk sëñ Xaadim Gueye, macha allah. Ñoom ñëpp jàpp si daayira bi ba nga xamante ni si lañ defee cant gu mel nii. Ñooñu amuñu seen fay. Dañ lay laaj ñoom tamit looy wax si ñoom, waa daayira bi nga xam ne ñoo jàpp si bis ba mu mel nii.
Waaw, waa daayira bi dama leen di sant di leen gërëm rek, di leen santaat sax laay wax, di leen gërëmaat, ndax waa daayira bi moom amuma seen fay. Macha Allah, jàpp nañ daayira bi, fonk nañ ko, respecté nañ ko. Maa ngi ñaan mu dem ba nekk daayira boo xam ne daayira bu mag a mag, suñuy doom di koy taxawe, suñuy sët di ko taxawe. Yàlla may ñu fekkee. Awma seen fay. Di ziyaaraat tamit, di occasionné wu di ziyaar sëñ Mouhamed ak waa ahlu minan yi nga xam ne ñoo yor njàng mi, ànd ko ak ay rakkam yu baax yi. Dama leen di sant di leen gërëm, di la sant nag di la gërëm bu baax yow soxna Xaar, amuñu sa fay. Yow tànkam lu woo dara loo dégg si ñun ñëw, amuñu sa fay. Yàlla nañ toog ànd bi sax dàkk ba nga gën ñoo jege si, bañ gën a duggalante, ndax xam naa ne liñ duggalante nii sax doyul. Li ngay liy doy rek mooy nga jege si ñu gën a duggalante, ànd liggéeyu sëñ Touba, liggéeyu suñu sang yi ba am seen gërëm, macha Allah.
Ah, macha Allah. Kon nag dañuy jox soxna Luli Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy soxna Mouhamed Ndiaye mi taxaw, nga xamante ni macha Allah jàpp na si bis bu baax. Dañ ko koy jox moom tamit mu daal di yëkkati ay kàddu, ndax ñoom jàngi def bañ jàppee bis bi ba tey ñoom tooguñu yenn lutuñu fanaanuñ, macha Allah, pour rek bis bi réussir, macha Allah. Kon dañ koy jox soxna Luli Ndiaye mu yëkkati si ay kàddu.
Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Maam Seera Faal, doole sant Serigne Touba bu baax. Waa ma soxna Maam Jaara nag li mu wax ñu ci kontaan nañ ci bu baax, di sant Serigne Bassirou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko suñu borom yokk ci daraja Ahmadul Xaadim. Loolu rek laa am lu ma ciy wax. Soxna Maam Jaara wax di sant ñëpp, di sant sama yaay Fall yi ma àndal, di jiital soxna Maam Jaara Ndaw ak soxna Fatou, soxna Ami Kola, soxna Mama, soxna Khadija, ñu ngi leen di ziar, ñoom ñu jàpp ci wàllum màggal bi, jàpp ci wàllum liggéey bi, di sant soxna yëpp ak soxna Xaar bi, ziar nañ ñëpp, di leen ñaanal suñu borom yokk leen li ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Touba, yal na leen ci Serigne Touba jàppale ci doole Ahmadul Khadim. Man nag damaa kontaan bu baax, di ñaanal sëñ Bass, yal na ko suñu borom yokk kawe njortoom ci doole Seex Ahmadul Khadim. Jërëjëf.
Ah, macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na, macha Allah. Yéen moom amuñu seen fay, ndax bés bu toll nii bu si ay jigéen jàppee ba mu mel nii, macha Allah, amuñu seen fay. Dañ leen di ñaanal yéen tamit na gudd fan, Yàlla jubale leen seen borom kër yi, macha Allah, ba nga xamante ne mboolem tarbuya bi ngeen tarbuya si yéen rek, Yàlla defal leen loo xamante ne macha Allah day kaw seen njort si daraja Alquran karim. Amiin.
من خلي قلوب إذا يا رب في يا رب في عمر ما قلم شريت خلي قلوب إذا يا رب في Cheikh Bamba xalli quluban inda ya rabbi fi umuri bi والترك جملة umara sopp Yonent bi ko jëkko màggal ko wara màggaleen Sëriñ Tuuba xalli qulubal ida ya rabbi fi umuri bi wa jumlatan umara
ya rabbi fi umar
màggaleen Sëriñ Tuuba xalli qulubal ida Yaa rabbi fi umri bi nufrati wa taraddi الأمراء. Gaay ku sopp Serigne Touba, maami Cheikh Mbacke Madina, maami Cheikh Ibrahima Amara, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Umara.
Di xalli yaqlubal ida.
يا ربي في أمري بالجملة
الجملة المرأة.